Waaye weddi moom, gis ngeen ni ko Sidi Hadji Malick ni mu waxee ne weddi lu gaaw la ci alak nit, weddi ak jotali ko la ci luy alak nit, ndax kenn man lam yuxit bi jumlati sharia inkaar walim halakin sharia, ndax loolu képp koo xam ne peeguloo sharia lépp ba xam ko, waruloo weddi. Te sharia moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko peeg, te diggante jaam bu nekk ak boroomam mel ni mbindeef xamu ko lu dul Yàlla ak moom la mu ko ca xamal, te moom sax du xam lépp. Ndax da nga gis nit koo xam ne suñu borom defal na ko fatxu, mu jànloog adduna bépp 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 ak li ci nekk ak lëndëm lëndëm yeeg roq yëpp, mu mel ne pepp dugub boo teg ci sa ténq leere noonu ci moom. Nga gis koo xam ne suñu borom xamalu ko dara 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 dara, gént sax du ko def, te ëpp daraja kooka yomal xiyaam fa suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne kon suñu borom ay kumpaam dafa bari. Képp kuy weddi nag umpale nga Yàlla, umpale goo xam ne dara mënu koo weesu.